Mbaye dina xamal nu ngi fii si Lac Rose. Ñëwaat naa tey di leen xamal rek problème yi am fii, di leen xamal fii mooy Lac Rose. Fii mooy zone Lébu. Yaa ngi dégg? Nun man mi di wax ak yéen, dama daan jóge fii di dox ba Yoof si tefes gi, si topp géej géej di napp ak lépp, parce que sama maam yi mu ngi Cambérène gii. Soumbédioune laa jàng feey Medina, ku ñuy wax Malick Ngiraan moo ma jàngal feey, Ngor laa jàng Nuuru. Waaye dina xamal nag fii li fi nekk moom lañ bëgg a démontrer benn par benn, parce que lébu yi noo ko moom. Lii xorom la, xam ngeen luy xorom? Danaan wax luy xorom. Xorom dëkk bu ko Yàlla def dëkku teraanga la. Dëkk boo gis ne dëkk bi am na xorom, xam ne dëkku teraanga la. Yàlla dina la teral na nga toroxal sa bopp, parce que xorom, dama leen wax luy xorom, xam naa ni ñi xam xorom bariwul. Xorom ba dara doonagul dara, xorom moo fi nekkoon. Ba banque amagul, monnaie amagul, xaalis amagul, xorom moo nekkoon équivalent. Xorom barce barce bi ngeen di dégg, jox ma liibaru ñebbe ma jox la kilo lii, jox ma liibaru ceeb ma jox la lii, xorom moo nekkoon équivalent bi. Xorom lu am solo la, nit ñi xamuñu ko nag, parce que naa leen wax luy xorom tey encore. Gis nga bu doomu aadama mosaa génn àddina, xorom la ñu jël ak diwlin, ñu diw ko ba mu tooy, mu mën ko garanti comme ku nekk ci frigo, bu xëyee suba nga mën a dem robi. Kon xorom Yàlla moo ko fi wàccee. Xorom dëkk bu teraanga rek lay am. Nit dalay, Yàlla dalay teral, nga teral, nga toroxal sa bopp. Xool leen lii, ay doomu ñàgg noo ko fi am ak ay dëkk. Ñàgg 70 millions la daan am fii wala lu ko ëpp par année. 584 000 la ñuy verser si keesu ñàgg. Xaalis bi si des mënoo xam fu muy dugg. Ay nit noo ko yore yu dëkk ñàgg. Dama waxoon damay tudd tur, waaye nag comme que waa Aar Lac Rose noo ma tere, xale yi dalan sama kaw, ñi dóor nañ ma, ñi saaga nañ ma, ne ma naa bàyyi nit ñi, ma bàyyi naa nit ñi. Aar Lac Rose laa bokk nag, mais nag am naa espace bu may doxal sama bopp, parce que Aar Lac Rose am naa suma soo xam ne waxuma, parce que doo dóor doom bàyyi doom. Dañu jàpp ay nit ñu sant Njaay, ñu sant Jéen, andi leen si pencam ñàgg, entendre leen ndax 12 hectares yu ñu jaay. Fii li fi génn xam ngeen ko, xam ngeen ki fi nekk day peese xorom di peese suuf. Mu ngi si commission xorom, mu ngi si peese commission suuf, di lubal suñu alal ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Lac Rose bii, bu si ñàgg amul kenn du si am. Bu si xale yaa ngi nii sonn, jàngu xale yaa ngi nii di yàqu. Da nga gis koo xam te ne ordonnance buñ la dimbalul doo ko jënd. Yooyu yëpp mënoon a ñàkk. Maire bi nag bi ñuy formé commission suuf, fekk naa ko bureau, ma ne ko commission bi baaxul, commission bi ñii duñu ay nit ñu jub. Ñu toroxal ma si biir bureau, nan ma dóor. Président foyer mu ngi toog, chef de village mu ngi toog, ñëpp a ngi toog, te ñàgg laa doon défendre. Su ma neexoon défendre mu am xaalis comme ñëpp, mais du ma ko def. Ñàgg moomu ñor. Bi may taxaw fii si Lac Rose naan fii dama fi bëgg Almadies 2, gendarme yaa ngi may gurgur, di ma tëj, di ma dóor, di ma def lu nekk. Ban dem dossier bi tribunal na mujjee, nu gagné procès bi, ñàgg am si extension. Maire bi ñëw, sunu maire bi man dinaa ko dimbali sax si benn côté, parce que dama bëggoon mu jël alal yii def ko si askan wi, def si ay projet sax xale yi am si dara. Bu si mënee dimbali étudiants yi sax moo gën bàyyi ko fukki saay-saay, ay saay-saay yoo xam ne tekkiwuñu dara, nekk si dëkk bi di sàcc sunu xaalis. 40 ans de vol, 40 atu sàcc mu ngi biir ñàgg, ay nit a ko fondé fii si ñàgg. Lii dañoo bëgg mu jeex. Te xëy na maire bi du ñu dimbali, xëy na maire bi man dinaa ko dimbali si benn côté, parce que am na ñu nekk si kaw suuf si xamu leen, xamul jëye yi nekk fii. Fii boo compté, compté 200 000 maisons, 5000 francs bu nekk, maison bu nekk, terrain bu nekk 5000, xaalis yooyu ñu jël ko dañ koy añee. Yow ko xam ne mosoo añee 300, nga ne da nga añee 5000. Xaalis yooyu maire bi mënoon ubbi compte comme ni commission carrière bi def, ubbi benn compte dafa defal xaalis. Commission carrière bi kat moo leen gën, dañu ubbi benn compte dafa def bu doon 5000 sax baax na, mu ni 5000 francs bi noo ko fi ubbi. Mais ñi jël suñu xaalis denc suñu 5000 francs bi mu ngi drapé ay centaine de millions, li ko manqué 200 millions bariwul, ñëpp xam nañ ko. Mu ni miix ak moom, te boo waxee ñun kenn du wax. Dinaa la xamal nag fii ak fan ni néew dinaa jël population ñàgg. Man Alaaji Mbay, bu ma demoon ba géej, su ma demoon ba Yoof, su ma demoon ba Cambérène, fu sama maam dëkk, woo waa ñàgg dañu ñëw fekk si ma foofu. Waaw, dinaa woote nag xale yi ñëw fii si beñ bi, ñu ñëw ñu déclaré ko fi nekk, ñu def point de presse fii par force, man maa koy jiite. Waaw, man mi maa koy jiite, man Alaaji Mbay. Xam nañ leen, xam naa leen, parce que ba may bataille fi boobu kenn ñemewul. Waaw, commission nag buñ ko waxee rek man ma tiit. Man Firawna tiitalu ma, Iblis tiitalu ma, Namrud tiitalu ma. Man boo nekk commission sama fi defit lay def. Imaginez commission kan moo xam lu muy représenté ñàgg. Commission sàcc la tudd, sant riba, ñëpp xam nañ ko. Ku jullit da koy daw, ku gëm da koy daw, ku gëmul da koy daw. Léegi maa ngi leen di jox rendez-vous si yeneen jamono. Xorom mu ngi nii, xorom Yàlla moo ko teral.
Dëkk bu mu am dëkku teraanga la. Jàpp leen si lii na xale yi wàcc si le terrain, nu xeex suñu alal, suñu étudiant mën a jàng. Suñu étudiant yaa ngi taxawaal. Bu leen yaakaar nag man sama doom étudiant la, mais dama koy fayal muy jàng. Ah, bu ngeen yaakaaree ni man damay xaalis laa bëgg pour fayal sama doom mu jàng, da ngeen nax seen bopp de. Sama doom maa koy fayal muy jàng, samay doom maa ngi di fayal muy jàng. Ñu ngi université, du mësuñu sax jaar école privée, mësuñu sax école publique, école privée la nekk. Li may def nii rey sama bopp ñaagaa tax ma koy def. Waaw, parce que fii laa dëkk, ci lébu gi laa dëkk, xam naa li fi xew, xam naa lébu doon sonn. Doo gis benn lébu bu jóge fii romb ginnaaw Thiès di xëccoo ay suuf. Xoolal carrière bi nañ def loo xamante ni ñàgg moo ko moom, xeex na ko bu jox ko temps, jox ko doomu ñàgg yi, saa nu jox ko doomu lébu yi. Ah, nu bàyyi nga gis tirage, nu def ko ay tirage, ay koo xam te ni Kaolack la dëkk wala Casamance ñëw njëkk am terrain, koo xam te ni surtout Ndeye Samba Dieng la, wala surtout Ousmane Diouf la, wala surtout Njéeneen la. Lii du yëfu naafeq, loolu lépp def du def ko ñoom commission bi pour sàcc suñu alal. Ah, ndax ay gàtt, ay xar xaji neen, ah, ay ñoo xam ne iblis sax leen tane bala maa dee tey defar mbaar, ay mbaaru iblis. Ah, man waroon si mbaar man bëgguma sax mbaar di ma man. Ah, li defal jaadu na. Mën ngaa gis ku jógee si zone lébu yi génn fii naan da ngay xëccoo suuf, amul. Ngeen baal ma. Léegi nag mu ngi leen di jox rendez-vous si yeneen jamono, bu nu paree fii dinañ dem feneen.